Sarr.
Xam nga.
200 millions, 40 millions, après 200 millions, Mamour Diallo moo ko proposé ki nga xam ne moo di.
Ndeye Khady Ndiaye, Ndeye Khady Ndiaye Ndeye Khady Ndiaye mosul tudd Mamour Diallo.
Salon bu Sweet Beauté. Mais gis nañ.
Mais ma rek, Ousmane Sonko moo tudd Mamour Diallo. Nañu waxante dëgg, mosul tudd Mamour Diallo. Mosul tudd tur. Ousmane Sonko moo ñëw tey indi listam, mu yor équipe nationale am ak i remplaçant am. Xam na dafa am benn woy léegi bu am, mooy mu ngi ñaaw de, ñaaw na ba noppi. Te dafay gën a ñaaw. Ousmane Sonko fi mu nekk nii lii la dese wax ku woddoo làmmiñ rek mu noppee ref la. Mais ma rek, xam nga ndax lan amatul issue de sortie. Te xale bii di Adji Raby Sarr, gune gii, confrontation ak Adji Raby Sarr mënu koo daw, foog mu am te du yàgg dara. Ousmane Sonko fi may wax ak yow ni bu demee confrontation Adji Raby Sarr, man dina ma fenloo, man Ndiaye, man dina ma fenloo, parce que loolu lay dem fi mu toll nii. Léegi dina génnee di wax Ousmane Sonko moo wax Mamour Diallo, parce que moom Mamour Diallo benn jubawuñu. Ousmane Sonko amul ko mu tuddul tey. Kan la Ousmane Sonko tuddul tey rek ku nekk ci nguuru président Macky Sall koo xam ne am nga baat, nit ñi dina dégg?
Parce que ñoo ñëpp dañoo tënku si Macky Sall, effacé kii rek lañ bëgg moo tax.
Mbaa xam nga ne bu ñu jógoon pour effacer Ousmane Sonko, nguur président Macky Sall bu jógoon pour effacer Ousmane Sonko, du yendu bay fanaan.
Non, dañ ko
Mais ma rek, mbay, xam nga luy nguur? Xam nga luy
nguur rek ay caaxaan, ñëpp dégg la, mais.
Ay caaxaan lan mooy caaxaan?
Nguur du ay caaxaan.
Waa kay.
Comprendre nga, loolu laa bëgg a wax, nguur du ay caaxaan, mais Ousmane Sonko si boppam da leen a ëpp gàllaaj, xaw ma da ngeen koo ragal, xaw ma, parce que fu mu nekk tey da leen effacé njëkkate sax ne et puis man maay président, xam nga président moo taxaw nii.
Man maay président.
Est-ce que loolu moo tax ngeen tiit, yéen ñëpp ngi wax. Yéen ñëpp ngi wax.
Moo tax mbay.
Ah, Fouta Tampi, da nga am benn contrat boo jotee Ousmane Sonko. Lan nga Yéen ñaar?
Wuyu ma. Mbay, man ni ma jotee Ousmane Sonko lenn rek la. Du ma bàyyi ay fen jël place su dëgg.
Lan moo tax loolu?
Parce que Ousmane li muy wax yëpp ay nar la.
Ah, mais loolu est-ce que yow lu tax nga koy lijjanti te amoon si dañ lay
Pour lan mbay, man dama cee dugg pour ñu may fay.
Non, mais jaru ko.
Ah.
Loo xamante ne mais loo xamante ne see dugg, man lu may dugg day am, daf may amal njëriñ, parce que instant bi kii dundam wóoratul, parce que fi mu nekk nii fi réew mi toll, nga joxe sa bakkan, yow amoo si dara. Ah, Fouta Tampi amu si dara, amu si dara. Man mën naa teg sama kaamil ne président Macky Sall jox ko dara, amu si kër, amoo si kër, dabaxoo si oto.
Waa mbay.
Xoolal. Fouta Tampi suy ñibbi nii taxi lay jël, taxi lay jël, barke alxuraanu karim, amu si dara dara. Sànq dégg naa si internet bi Adamo di génn di naan ko amu si, dañ koy fay muy génn di wax. Barke alxuraanul karim, kii amul si tërëm li. Est-ce que jar na ko li ngay def? Ku si tem lim si wax nii kenn waxu ko si, moom mooy jël tay la ba kanam loo xam. Est-ce que wóor na? Est-ce que lii lan la?
Mbay, mbaa xam nga ne nit bu ko bañal ñaar. Nit bu ko bañal ngëm-ngëmam, te bu ko bañal pas-pasam. Man ànduma ak président Macky Sall pour ñu jox ma oto, mbaa ñu fayal ma sama kër, mbaa ñu jox ma terrain.
Ah, lan la?
Dama ànd ak moom ci ngëm-ngëm.
Ngëm-ngëm la.
Wuyu ma rek, mu teg loo xamante ne lu leer la. Di ay projet, di liggéeyal président, di liggéey li nga xam ne mooy Sénégal. Jële Sénégal ci un yóbbu ko ci 20. Ma gis nit ku ñëw bëgg a xajamal cere bi. Xam nga Ousmane Sonko jotewul ak président Macky Sall. Ousmane Sonko ki mu jotee mooy beneen citoyen bu tudd Adji Raby Sarr. Man nag du ma nangu moom mu dem fi nga xam ne mooy Sweet Beauté. Ba mu fay dem, ma Sàmba yëgul, ma dem ba yëgul. Ñu tegal ko chocolat menthe, mu yëg fa ay neex-neexam ba mëniru sotteeku fa, ba ñu jël ko def ko muy preuve teg ko. Nit ñëw ne ko 2020 ba 2021 yaa ngi ma topp di ma violé, di ma violé waat. Ñu jàpp ko, xamul lu muy wax, mu naan dañ maa comploté.
Mais.
Non, mais dañ wante dëgg fii. Ba temps Senghor ba ci président Macky Sall, ñëpp ku nekk da ngay gouverner li nga war a gouverner, li la fi Yàlla teg nga jug dem. Lépp na nga teg ko ci démocratie, teg ko ci yoon, heure ak axe. Mais du ñu nangu nit ku ñëw bëgg a xajama suñu démocratie, bëgg a jël suñu ndaw yi réew, bëgg leen a jël def leen benn trophée. Bu leen neexee nga génn leen, reyloo leen ñu dee, nga nekk ci lu la neex sa naf sa bakkan, nga bëgg see rey suñuy ndaw yi réew, duñ ko nangu mbay. Yow sa bopp citoyen nga, war ngaa mën a jóg ci loolu.
Ah non.
War ngaa, non, xam nga ndax lan? War ngaa mën a xool dëgg. War ngaa mën a xool li di tabax Sénégal. Waaw, waroo mën a xool li di yàq Sénégal, waroo mën a xool li di xaajale Sénégal, waroo mën a xool ndawi réew mii ñu am, ñii jël gaal bi, ñii dem Europe, ñii nekk feneen, ñu jël leen ci koo xamante ne yaa dem, du affaire politique, yaa dem yëg sa neex-neex, yaa dem li la fay dal dal la fa, nga del naa nag maa comploté.
Nous sommes dans quel pays?
Non, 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 non.
Mais nañu waxtaan rek.
Mais moom thèse ci complot lay avancé.
Mais c'est parce que amul argument.
Dossier bi c'est vide.
Waaye dama lay laaj, dossier bu vide, kan moo yóbbu Ousmane Sonko Sweet Beauté? Kan moo may ma rek, may ma.
Mais su ko neexee Su ko neexee mu dem, góor la.
Mais loolu pourquoi kon mënul taxaw mu avoué loolu?
Mais su ko neexee dem parce que góor la, kon lay maasé wu comme ñëpp. Comprendre nga? Su ko neexee
Waa léegi wuy ma mbay, du su ko neexee mu dem nga dem.
Waaw, góor la.
Waaw, may ma dem na.
Waaw.
Mais tey boo demee fenn ñu fekk la fa. Ñu taxaw ne la da nga fa dem ba la fay jiñ dara, boo waroo mën a taxaw ne dem naa fa.
Non, pour
Ndax góor Yàlla dëgg la. Ousmane Sonko mënu balaa 14 nit yi di dee ak la mu wax démb biir doyen des juges, génn tey foog ne mën naa changer veste. Xam nga tey doyen des juges Maham Diallo du génn ne ko li nga wax pour lan, du ko def. Xam nga tey juge doyen Maham Diallo du génn may ma rek ne ko arrêté leen ko na ñëw parce que li mu wax amul, parce que loolu la bëgg.
Da koy porte plainte.
Mais ñun ñi nga xamante ne am na lu ñu ci jot muy yàqin lu ñu ci jot, bu génnee mu kàcc ay kàccam, ñun ñu génn dindi ay kàccam teg dëgg bi. Mbay, Ousmane Sonko moom ku ko présenté ki nga xam ne mooy Adji Raby Sarr, ku ko yóbbu fi nga xamante ne moom mooy Sweet Beauté, kan moo ko wax na sikka Adji Raby Sarr 2020 ba 2021 ba xale bi war koo mën a jiiñ li nga xamante ne mooy viol? Mbay, yóbbu fi dem nga Sweet Beauté?
Man damay dem chaque jour, damay dem kay.
Da ngay dem Sweet Beauté?
Damay dem chaque jour.
Waaw, da ngay dem.
Waaw.
Boo ko fa sekkee xale, bu ñu taxawee laaj doo wax dëgg bi.
Mais dama naan viol amu fa, parce que viol am na koo xamante ne viol ñoom ñaar ñoo ko sekk, viol amu fa.
Mais nag lu tax Waa léegi lu tax mënu woon taxaw mu ne dem naa fa, xale bi sama coro la woon, sekk nañ, waaye viol amu fi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Loolu mu nekk benn gentleman. Mu taxaw assumé boppam.
Waaw. Waaw.
Mais dafa loolu, dafa taxaw, dafa njëkk a ne mosuma faa dem, xamuma fa, sama tànk mos faa dëgg, mu bindoo ko ci miir Facebook am, mu pare mu supprimer ko, mu ne naam sax dem naa fa, waaye mu ne patt kii nga xam ne mooy maître Tall dem fee Sen TV, ñëpp seetaan nañ ko.
Abdoulaye Tall.
Waaw, mu jël kaamilu alxuraan waat ci yonente Yàlla Muhammad ne Yàlla na ko kaamil gi alak. Ousmane Sonko xamul Sweet Beauté, xamul Adji Raby Sarr, te Ousmane Sonko génnaat ne xam naa foofu. Léegi nag kan nag Ousmane Sonko nee na da doon dem fi nga xamante ne dafa am fu ñu ko tegtaloon, mu ñëw foofu noonu. Bi mu fa ñëwee mu laaj Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye woon ko ba woon ko agrément, mu ne ko baax na, maa ngi dem. Mu dem laaj ki nga xamante ne mooy ustaasam, kooku ne ko bu fekkee da ngay dem foofu pour faju, am nga droit dem fa, ndax am na fu mu doon njëkk a dem te 40 000 la doon fay, te mu amul 40 000 muy fay. Fii Sénégal gii du benn salon de massage booy fay séance 200 000, amul fen benn. Beneen bi mooy boobu Ousmane Sonko mu ngi ci li nga xamante ne muy député, kon am na couverture maladie 80, Waaw, 80% yi moom 20% lay fay.
80%.
Kon fu mu mënoon a dem, maanaam moom 20% lay fay lépp ñi nga xamante ne mooy Assemblée nationale moo koy fay. Dafa loolu Ousmane Sonko ne gis na agrément, or que c'est faux. Ndeye Khady Ndiaye toog ne moom dafa amul agrément, mënul maase, mais bu Ousmane Sonko ñëwee bu ko maase, Ousmane Sonko da ciy yëg li nga xamante ne mooy wér. Ñu ne déetawaay, Ousmane Sonko ne moom fi mu demoon foofu noonu nga xam ne mooy Sweet Beauté ba, Sweet Beauté spa boo ko faram fàccee ci Kocc Barma mooy lan? Fi ñuy defaroo pour taar foofu, ana la massage foofu lu mu fay def? Ñu dellu ñu wax ci loolu pareeguñu. Ousmane Sonko ñu toog ki nga xam ne mooy baarale di garabu garabu, ngeen ñëpp gis ngeen audio yi, ñëpp a teg ci seen bët, mu xam ne fii ñëpp a xam ne moom la mënut la dellu ginnaaw. Mu ne Ousmane Sonko bi muy dem fi nga xamante ne moom mooy fee di Sweet Beauté boobu, couvre-feu dafa amoon, avion dawul, li nga xam ne mooy oto dawul, fi nga xamante ne mooy Saly Portudal Mbuur ubbiwul, caga ji dematuñu fenn, ñu jégg ma ci kàddu yi ñu la ko waxee. Ousmane Sonko dafa am lu nekkoon ci naqa bi te boobu sonn na, il fallait mu génne li nekk ci naqa bi, looloo taxoon mu dem Sweet Beauté. Sëñ Baara garab garab moo wax loolu, may ma rek mu dellu mu ne ko diw déglu ma, yow mënu leen a nar.
Barle.
Waaw, yow mënu leen a nar. Gis nga Ousmane Sonko li mu def nii, donte def na ko te bi mu fay dem Sweet Beauté faju yóbbu ko fa, lii ko fa yóbbu, waaye seetaan ma alxamis, boo ma seetaan alxamis wala fay fajari dinaa ko naral la naral la naral nar ba nga xam ne ñi koy naral nii mënuñoo nar. Dinaa ko naral ba yéen ñëpp di ngeen tëj, dinaa ko ci génne ba mu set wecc.
Bara Ndiaye, mais loolu avant la woon, avant dossier bi.
Mais wuy ma.
Bu ne da ngay joxe sax.
Mais wuy ma.
Leeral na loolu sax.
Mais wuy ma, kon xam nga ne wuy ma si ñoom i neen la, ñoom ñooy xàcc, ñoom ñooy dóor, ñoom ñooy wax, ñoom ñooy contredire seen bopp. Kon avant dafa amoon ak après.
Dafa am.
Dama lay laaj.
Mbir bu amee, yow xalaat bi njëkk a jóg mooy li lekk sa xalaat rek, mais bu mu demee ba xam ni carrément li ñuy tuumaal Ousmane Sonko dara amu ci, ci la ñëwaat nag changer de veste. Te loolu am na ci
Te mu ne seetaan ma alxamis, Maa ngi dem fi nga xam ne Walfadjri, dinaa ko nara la nara nar ba nga xam ne ñu koy défendre mënuñu, man dinaa ko nara ba mu génn ci lii. Yéen ngeen ne loolu changement de veste la. Kon ñoom daal ñoom ñooy kàkkatar garab gu ñu teg rek jël couleur ba. Loolu la bëgg a wax foofu, parce que sëñ Bara Ndiaye wax li nga xamante ne moo am, wax ko ci groupe, ñu jël audio yi, ngeen ne boobu sëñ Bara Ndiaye bokkul woon ci li nga xamante ne mooy Pastef, léegi bokk na ci Pastef, kon Ousmane Sonko moo nekk ci dëgg. La mu doon wax ay fen la, ay kàcc la. Ñu jégal ma ci kàddu gi. Man là je ne reconnais plus ma pays, donc xameetuma sama réew. Comme te ni day nekk ci lu dul dëgg, nga taxaw mu leer na kii new ko ci dëgg, nga ne ko nekk nga
Mais dafa rectifié ba kenn waxul ni moo nekk ci dëgg wala nekkul dëgg, mais wax na ni moom moo waxoon li, mais rectifié na ko, li taxoon wax ko expliqué na ko.
ne ko nga. Waaw, parce que kon daal Sénégal njaay ji daal moom, kon nit daal la bu nekkulee ci lu dul yoon, danga naan kaa nekkoo ci lu dul yoon. Bu ñëwee am lu mu la boxoñ wala am lu la doo yaakaar, nga dellu nga ñëwaat nga ne la ma waxoon, maa waxoon waxeet, dama waxoon loolu, loolu du am.
Mais def lu baaxul sax dem tuub ko, dara nekku ci.
Damaa dem ba ci biir xam ne lii la, te mu wax ba ne ko seetaan ma alxames, ma dem ba ma dem war fajiri ba ngeen gis ba ma layal waa ji, naa leen wan ne mënu leen a lay, dinaa ko défendre, jëlaal lépp sotti. Non, man je ne comprends plus là, je vous laisse donc continuer.
D'accord, gis nañ ci procès bi, ci audition bi, autant pour moi, la présence de l'avocat maître El Hadj Diouf. Dem fa def fa show, def fa show. Naka nga gisee présence am moom foofu la ci palais de justice?
Waaw, kooku de mooy l'avocat du peuple, maître El Hadj Diouf, ma koy nuyu di ko ziar, maître El Hadj Diouf.
L'avocat d'Adji Sarr.
Waaw, oui, l'avocat du peuple.
Ah.
Man sama avocat la man.
L'avocat.
Ma ne maître El Hadj Diouf des chroniqueurs man lay laaj.
Avocat la.
Des journalistes.
Avocat la.
Day jaay gerte caaf.
Avocat la.
Day jaay boutique. Bu nekkee avocat, fan mooy liggéeyukaayam, bërëbu liggéeyukaayam? Du tribunal. Wala Ousmane Sonko moom bu ñu koy auditionné rek kan amul droit ñëw tribunal.
Mais lu ci jar dem def show, génn tàllal say loxo, gars yi gis na nga kii.
Mais
Après ñu am na kenn ku ko invité sax, woo ko ci seen télé, mu yëkkati lu mel ni xeme di ko di ko di ko di ko teg ci.
ma ne mais man li mu yëkkati li mel ni xamee ak showam bi mu def noonu yëpp, ça m'importe peu. Dama ne la maître El Hadj Diouf avocat la, te foofu nga xam ne mooy tribunal, foofu lay liggéeyee. Te bu leen fàtte jour boobu noonu du tribunal liggéeyul de, tribunal dafa liggéey, amoon na ay audience, mu am ñu muy plaider, dafay dem te kenn amul droit du ko laaj loo fi def. Parce que foofu bërëbu liggéeyukaayam, yenn yabaate leen nduru sax ak manque de respect. Nit ki ñëw fi muy liggéey, bërëbu liggéeyukaayam, ñu koy laaj loo fi def, loolu manque de respect la.